Salaam salaamatan mbokki internet table yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Dundakeel képp ku ñuy bàyyi xel ci biir réew mi kasalike ca bitim réew, da nga bes ci seen bi, bul xaar cliquer ci cloche boobu, vidéo bu ñëw nga mën ko seetaan ba pare nag bul fàtte aimer vidéo bi, c'est très important. Ginnaaw bi nga xam ne nuyu na leen di leen siyaar, tey nag damaa gis seen commentaire ngeen di ma laaj sama numéro WhatsApp, waaye dinaa leen jox sama numéro WhatsApp ci kanam tuuti lay doon, ndaxte am na ñoo xam ne nee nañ mënuñoo bind, waaye dañuy bëgg bu ñu amee sama numéro WhatsApp rek ngir dama laaj ay question. May fàttali ne di leen continuer di topp chaîne bi, di cliquer ci cloche boobu, vidéo bu ñëw ngeen mën koo seetaan. Bu ngeen bëggee commentaire ngeen commentaire, bu ngeen paree nag ngeen di aimer vidéo bi, ndax day tax ne ñu xam ne yéen ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, di jël vidéo yi di ko partager fu nekk ngir rek ñëpp mën ci daal di jot. Ginnaaw loolu nag, ginnaaw bi nga xamee ne nag laaj ngeen ma seen question, ma sawar loon ci tontu leen ci, muy lan mooy joxe ndoxum siti ak ndoxum siti lan lañ mën a def ba mujj ci. Buñ sukkandikoo ci borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi fii ci réew mi ak fële ca bitim réew, ñu ngi xamal ne garabu ndoxum siti koo seen muy dem ci kaw àddina rek amee na ko, moo xam mu manifesté wu ci yaramam wala mu ñàkk a manifesté wu ci yaramam. Ba tax na ñu leen xamal ne ndoxum siti nekk na loo xam ne jàngoro la bu yaatu lool ci àdduna bi, te mën na créer ay jàngoro yu baree baree bari ci yaramu doomu aadama. Li nga xam ne nag mooy joxe li nga xam ne mooy ndoxum siti, bokk na ci ñu ne nañu moytu di lekk gerte gu ñu rut, ndax bokk na ci li koy joxe. Soow mu bari bokk na ci li koy joxe. Di lekk yàpp wu bari, maanaam yàpp wu xonq wu bari, waxuñu ginaar nag, yàpp wu xonq wu bari lañ wax, bokk na ci li nga xam ne mooy joxe ndoxum siti. Ba bokk na ci li nga xam ne tamit moo ko joxe mooy di lekk jën, toujours nga sëgg ci jën yi di lekk, bokk na tamit ci li nga xam ne mooy joxe ndoxum siti. Kon nañ moytu ko di lekk lekk yooyu, ndaxte bokk na ci li nga xam ne mooy joxe ndoxum siti. Te bu fekkee saw yaram ndoxum siti da koy daal di yokku ba mu gën a bari, da koy doole rek, mais du ko wàññi benn yoon. Kon ñu moytu ko bu baax a baax di lekk lekk yooyu. Manifesto sa yaram, nan lay manifesto sa yaram? Mooy ndoxum siti dana daal di nekk ci sa tànk, suufu tànk bi du ko tàng, dina tàng tamit saw yaram, dina xasan sa yaram, dina la jox ay heure wala sax mu jox la ay loret ba booy xeesal, bu dee mbokk jigéen ñi xeesal lañ, dañuy da nga gis bu ñu dee xeesal mu tàmbalee di feeñ seen yaram. Ndoxum siti nekk na loo xam ne dafa daal di nekk lu naqaree faj, ba tax na sax ñi ngi wax ne képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ba nga xam ne door na laa dal, góorgóorlu ba faj ko, te la nga xam ne moo ko yokk nga fexe ba doo ko jëfandikoo benn yoon. Buñ sukkandikoo ci borom xam-xam yooyu ba léegi, ñu ngi xamal ne ndoxum siti mën na la tere am doom bu dee ko góor ki la wala ko jigéen ki, mën na la tere sax yàqal la lu bare baree bari, mën na téye sax màgg, mën na la daal di dugg sa yax, jox la wala bokk indi la feebaru arthrose, maanaam feebaru yax, mën na la indi téye say sidit ba tax da ngay nekk nit koo xam ne doo rëy benn yoon. Kon ndoxum siti lim mën a def ci doomu aadama, buñ jàngatee ci ay borom xam-xam, ñu ngi xamal ne dafa bari lool. Waaye nag dinaa ci desuwaat leen xamal ne nag képp ko xam ne amee nga doomu jàngoro boobu, ngeen mayandi ko lekk yooyu, waaye itam ngeen fas yéene daal di koy faju. Ñu may laaj ne ndax am naa ci solution? Waaw, am naa ci solution, ndax am naa ay garab yoo xam ne soo ko jëfandikoo mën nga tàggoo li nga xam ne mooy ndoxum siti ci kàttanu Yàlla suñu borom. Dañ ne ndoxum siti du wér, dana wér, ndaxte li ne dana wér mooy ki muy door a dal te yàggagut ci moom, mën nañ koo traité ba mu wér. Ki nga xam ne nag yàgg na ci moom, su fekkee ne góorgóorlu na, farlu bu baax a baax, li ñu koy tere su ko bàyyee, ñu jox ko ay garab, bu soobu suñu borom dana tàggoo li nga xam ne tamit mooy ndoxum siti. Ndoxum siti nag solution bu njëkk bi mooy waaw góor, garab googu di waaw góor, présenté woon naa ko fi, dinaa ko présenté waat. Day faj nag li nga xam ne mooy ndoxum siti, ndax day faj juróom benn jàngoro. Waaw, juróom benn jàngoro yooyu nag ndoxum siti da cee bokk, waaye nag du ceeg ne dinaa ci desuwaat moom garab googu waaw góor. Bu ma fi jógee dama leen di indil benn garab boo xam ne ñii di waa ma tiital sama jekk ñoo ko daal di liggéey. Mu nekk garab goo xam ne dafa efficacité baax lool, nekk garab goo xam ne daf lay lekkloo te day raxas say deret. Garab gi nag ay ren la, da nga koy naan une semaine nga koy utiliser. Soo ko naanee une semaine, jël traitement bu jeexee rek da nga tàggoo li di ndoxum siti. Moom nag amul benn jàngoro boo xam ne rax nañ ko ci ne moom la mën a faj, déedéet, ndoxum siti kese lañ wax na moom la mën a faj. Kon képp koo xam ne contacté nga ki nga xam ne mooy Thiat Samba ci 77 873 43 60, 77 873 43 60, dana la jaay garab gi. Su ko defee nga daat koy utiliser, tàggoog lépp loo xam ne mooy ndoxum siti. Moom nag leneen lu la mën di wax ne la moom lay faj lu dul ndoxum siti rek, waxuñu dëgg, dañ laa bëgg a jaay te dañoo bëgg xaalis. Te lii dafa nekk loo xam ne lépp loo xam ne da nga koy def ci liggéey, bëgg ko liggéey ak sénégalais yi, liggéey yu rafet.
Da ngay daal di wax dëgg, ndax sénégalais yi dëgg lañ xam te defuñu de. Boo leen waxee am na loo leen waxee seen xel ñoom du nangu, ndax am na loo xam ne xel mënuñu ko nangu. Kon sama mbokku jaaykat yi, maa ngi leen di ñaax ñu wax dëgg bu baax a baax a baax askan wi, di leen dimbali bu baax a baax. Man nag dama jóg pour jàppale leen, mais lii sax du sama liggéey, waaye rek dama jóg ngir jàppale askan wi bu baax a baax, di leen wax dëgg ngir di leen xam ñuy xam fi ñuy jaar, ndaxte lii dama cee jaar ba jàll, te dama bëggoon booba ku ma wax dëgg ba ma mën a faju. Ba ma demee ba gis ku ma wax dëgg ba ma mën a faju, ma xam ne wax dëgg baax na, ma jug ci nag jàppale askan wi, di leen wax dëgg ngir ñu mën a faju bu baax a baax, ndax askan wi dofuñu, te ku leen wax loo xam ne lu dëgg la danañ ko xam, te ku leen jox jaay garab buñ ko naanee benn yoon jëriñu duñ la tax liggante. Kon nag ngeen góorgóorlu di wax dëgg askan wi bu baax. Garab gii moom ndoxum ci dong la mën a faj, du la neen. Xanaa leen laa xam ne mën na ko ci yow sa yaram, muy bu raxasee sa deret dalay lekkloo nga mën di lekk bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ci commentaire yi wax leen ma seen xalaat bu baax a baax a baax, di continuer di critiquer ci cloche boobu, vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Su ngeen paree aimé vidéo bi, c'est très important. Bu ngeen paree nag ngeen daal di poser seen question, ma daal ci dikkaat, ngeen ànd ci Serigne Thiat Samba ci table yaa ndaag tabalu yaa ndaa jóob jóob doomu gaynde njaay warul tiit warul ragal. Da nga bees ci seen bi, bul xaar, cliquer ci cloche boobu, vidéo bu ñëw nga mën koo seetaan. Ba pare nag aimé vidéo bi, c'est très important.